Internet MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte saa su nekk rek. Tey nag ñu ngi diwaanu Ñaari Tali. Ku wax Ñaari Tali wax culture, ku wax Ñaari Tali wax sport. Fu ñu nekk nii nag nekk restaurant NGB di Ñaari Tali, ci dëgg xolu Ñaari Tali. Ñu dëkk fii nag, nekk fierté aussi tamit, fekk fi koo xam ne doyen la ci musique gu Sénégal, doyen la fii ñu dëkk muy Ñaari Tali, muy Galas, ah, borom Saara Baara Mbay, sama gan nga feefee ca diwaanu Kaolack. Tout récemment mu def clip bu am solo, ñu nar ko waxtaanee. Galas, maa ngi lay nuyu, di am mbégte, ah, namoon naa la lool sama grand, gëj nañ gisante.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu képp kuy seetaan MPROD TV, site bi nga xam ne mooy bomb quoi. Waaw, noonu la demee. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu sama fans yëpp, di nuyu képp ku bëgg Galas ak foo mun a nekk, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu mbokk internet yëpp nag, di nuyu bépp kuy seetaan MPROD TV tamit. Waaw, mu nekk site bu am solo, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Galas, raaroon nga benn temps, kenn gisuloo, yaa ngi laaxatu di liggéey, wax dëgg fa neex Yàlla. Tout récemment nga def benn clip mu neex Sénégalais yi, mbir mi ngay woy ci wàllu mbégeel, gis nga ni ma la bëggee, affaire bi neex lool. Est-ce que mën nañ ñëwaat ci clip bi?
Waaw, ginnaaw dañuy sant Yàlla parce que liggéey nañ ko tamit, mu nekk nekkul benn clip boobu rek, parce que album la. Donc événement bi ñu jëm, xam naa sax après dinañ ci xuus. Loolu moo waral ñu lancer benn clip pour mun a promouvoir suñu événement, mais suivi album lay doon bu huit titres lay nekk, incha Allah rabi. Incha Allah bientôt, balaa ñoo def sortie bi, dinañ wax nit ñi kañ lay génn ak yooyu. Comme ça ñu kii ñu xam ne du benn morceau, du single. Donc single bi la ñu lancé gum, mais album produit fini lay nekk boo xam ne ni dafay nekk huit titres, waaw.
Macha Allah, gis nañ clip bi rafet na, ah, nga liggéey ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa The Best Production, muy wane rek ne Galas saa su nekk day gën a promouvoir li nga xam ne mooy musique.
Waaw, noonu la am affaire yi moom. Des fois da ngay làmbatu rek, comme ni ñu koy waxee, musique dafa nekk loo xam ne balaa nga am richesse faaw nga def ay recherche yu bari. Donc te musique bi, comme waroo di waye fenn rek, war ngay xool fu gaa yi nekk, kenn ku ci nekk fu muy liggéeyee, nga dem fa pour mun a am beneen ouverture bu bokkul ak li nga doon dund. Parce que boo vocaliser woo ci benn affaire rek, day mel ni comme foofu rek nga yem, te musique amul comme amul frontière. Waaw, donc war nañu mun a xool képp ku ñu dégg ne yaa ngi liggéey liggéey bu nice, dañuy dem tàllal la suñ loxo, ñëw liggéey ak yow. Waaw, parce que ñun noonu la ñuy, man noonu lay, comme man tënkuwuma ci kenn, tënkuwuma fenn, am naa opportunité pour dem ci ñëpp ñu liggéeyal ma. Ku ma sentir li ngay def rek, dinaa dem si yow nga liggéeyal ma. Loolu moo ñu yóbbu si The Best tamit, ñu dem fa mu defar ñu loo xam ne wax dëgg Yàlla, du man maa koy apprécier, mais sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan ñoo ko apprécier, waaw.
Galas, yaa ngi wax lu am solo, ah, musique kenn tënku la, musique liggéey la. Kan mooy Galas?
Galas mooy benn Baye Fall boo xam ne nii taalibe Cheikh Fall, Baye Fall bu wàcc ba ci suuf, koo xam ne nii ni muy dundee noonu lay dundee saa su ne. Mu nekk koo xam ne évolué na si lu bare bari si musique, jaar si làmb, jaar si ay mbapat simb depuis ñu nekk xale di màgg, depuis bi ñu juddoo nekk xale ba léegi ba màgg toll nii ñu ngi def art. Kooku mooy Galas, waaw.
Galas, bi ngay def art ba tey, wax dëgg fa neex Yàlla, mosoo see def lu ñaaw, mosoo see wax lu ñaaw tamit, yaa ngi koy liggéey, xaritoo nga ak ñëpp. Waaye ñun am na lu ñu fekkee ci li nga xam ne mooy Galas, nga defoon ko mu nekk it, mooy ba ngay wax ne Saara Bara Mbaye sama gan nga ca Kaolack, ah, mu nekkoon loo xam ne lu yéeme la. Galas, loolu jaaxaloon na Sénégalais.
Waaw, xam nga des fois artiste bu nekk dafay am benn morceau phare boo xam ne nii bu ñu tuddee artiste bi rek, morceau boobu dafay ñëw automatiquement ci si bopp nit ñi. Mun nga sax way lu ko dàq. Mun na sax am ci say way way yoo xam ne mooy dàq loolu, mais loolu dafay nekk sa morceau boo xam ne sa phare la bu ñu nee Galas rek. Parce que boo xoolee même bi ma génnee album Suma Yaay, dañ doon wax Galas teel a ñàkk yaay. Kon donc mais Saara Bara Mbaye moom dafa def loo xam ne record boo xam ne benn morceau mosuma ko génne mu def record boobu. Parce que des fois du dàq, du gën a neex, mais dafay nekk loo xam ne nit ñi moo moom moo waaw mooy moom la ñuy jublu, moom la ñuy gën a bëgg ci sa ay way.
Lan nga ci wax?
Ma doon wax naan soo xoolee lii ma dal, waaw, mbëggeel su métti lool daf may sonal, nit a ngi lay reetaan bëggu laa bañ li muy weex weex deretaa ko lal, bu dul woon ak pexem noon ànd yëpp ay neex, ñaar bu ñu àndatee bu ñu déglu waxi noon, waxal ak sa waay nga ree mu ree, bu génnee mooy sa noon, ànd waxtaan tàggoo jëwante fii rek lay xewee. Babdu Ba Abdou, borom restaurant NGB, maa ngi lay nuyu.
Musique moom si yow la fekk bu baax, wax dëgg fa neex Yàlla, macha Allah. Ça se voit que ne voix bi mu ngi fi, woy bi mu ngi fi. Li ñuy wax saa su nekk rek, Galas, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax bi ngay woy nii, mooy àdduna ndeysaan léegi dafa yàqu ci lu bëri, te woy bi saa yoo ko tegee rek da lay indi ci lu bëri. Milieu bi ñu nekk muy showbiz, laataa ñuy dem ci li nga xam ne nekk événement bu mag bi ñuy waajal le 30 décembre foofu ci Sorano, musique bi yàqu na, te yéen ngeen nekk ci ay doyen, nekk ci ay modèle, kenn ku nekk dóorante xasante bi, nan nga ko gisee?
Waaw, non, dañuy wax rek, kenn ku nekk dafa am nooy dundee sa showbiz. Kenn ku ne dafa am loo yaakaar ne boo ko defee mooy doxal sa showbiz. Sénégal noonu la showbiz bi di doxee. Te comme léegi réew mi dafa doy waar ba nga xam ne loo wax keneen génn taxaw ne diw man lay waxal. Man damay positionné wu si position bi ma positionné woon bu yàgg bi ma nekkee Galas ba tey, mësuma nekk ci benn détail. Mais nag wax dëgg Yàlla, en vrai dire, li may gis ci musique sénégalaise jamono ji neexuma, parce que yaakaar naa ne art dafa nekk affaire boo xam ne ni boo koy def sa xol warul bon, waruloo mer, waroo nekk nit ku soxor. Képp kuy def art waruloo bon. Te am na waxante bu ñaaw yoo xam ne nii man artistes yi en personne waxuñu ko, ñi ànd ak artistes yi ñooy wax wax yu ñaaw yi. Waaw, te loolu aussi war nañu canaliser seen yenn fans yi nga xam ne, parce que des fois mënoo canaliser ñëpp, mais am na say proches yoo xamante ni ñoo la jege di wax yenn wax yi jaru ko. Nit da ngay wax wax bu rafet, wax lu mu rafet rafet sax noppi gën ko rafet. Sam papa daf ma doon wax ne wax lu mu rafet rafet noppi gën ko rafet. Doomu aadama bu fekkee sa gémmiñ gi mënoo ci wax lu nice, noppil moo gën, jaru sax ngay wax, parce que lu amul njëriñ amul jarul wax. Waxante lu ñaaw, saagante ndey, xastante. Sénégal ci 2021 jàpp 2022 ba 2023 ci laa mës a dégg ci àdduna lii fi am ñu mu am fi, mais musul am Sénégal. Non, Sénégal ci boobu laa la bu ñu waxee dañuy généraliser lépp. Maanaam li ma gis Sénégal léegi ci ay xeetu wax yu ñaaw ak ay saagante ak ay audio yu fuité ak ay lomotif lañ ko tudde xaw ma, li am Sénégal musul am. Xañ na peut-être showbiz dafa nekk coow boo xam ne nii bu yëngoo rek ñëpp dañ koy yëgandoo, mais Sénégal am na yeneen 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 côté yu gën a doy waar affaire showbiz bi, te loolu du yoon. Dëkk boo xam ne dañu dem ba sax mujj léegi dañuy saaga ay sëriñ, amul woon. Lan moo doon Sénégal? Teraanga Sénégal, kër goo dugg lekk, kër goo dugg naan, koo gis wóolu ko ngeen di nekk. Mais léegi ku la xool sax xool bu ndaw nga ne daf ma bañ, daf may liggéey, daf may yóbbu sëriñ. Ana Yàlla? Nit ñi nañu delloo seen xel ci Yàlla. Muy artistes yi, muy mbëru làmb yi, muy képp kuy nit bu siiw, muy politiciens yi, nañu xam ne Sénégal wax rek mënu ko yàq. Il faut ñu bàyyi xel loolu, wax kese mënul yàq am réew. Nañu góorgóorlu, ñu delloo si waat suñu xel ci li xewoon démb, te xam nañ kenn ku ci nekk dëkk bu ne da nga am aada boo moom, am cosaan boo moom, am façon boo moom. Boo defee leneen lu bokkul ak loolu rek dañu lay xeeb. Sénégal nañu bàyyi jéggaan yi. Yenn wax yi ñuy wax yëpp ñu ngi koy jëlee léegi si yeneen réew. Taxaw di saaga, taxaw di wax lu la neex, taxaw di yàq nit, loolu rafetul. Man de rafetlu ma ko, wax dëgg Yàlla. Ci artistes yi di wax yëpp, ci camp yi yëpp, ñaari camp yëpp, amul benn bu ma ko ci rafetlu ci ñaari camp yëpp. Ndax boo génnee wax fee, kii génn tontu la, ngeen saagante fee, ñu saagante. Ñoom déjà respecté tuñu sax doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo leen di déglu, di leen seetaan, parce que yow mi taxaw ci télé saaga ndey, ñu dégg la, ki lay sa ñi lay seetaan ñëpp saaga nga leen. Xamuloo sa yaay mu ngi ci, xamuloo sa baay mu ngi ci. Man de wax dëgg Yàlla rafetlu ma seen façon showbiz bi ñuy dund. Mën nga nekk waykat, mën nga nekk fecckat, mën nga def sa aar ba mu jeex te kenn du la mës a dégg ci dara lu ñaaw. Aar amour la ak passion. Boo koy def sa xol warul bon, waroo am kiñaan, ndax lu jóge ci xol ci xol lay dellu. Da nga mën a way di jooy, da nga mën a way mer di mer di saaga. Waaw, mais way sax boo koy def da ngay sensation la, da ngay yëg yëg-yëg. Mais kooku nan la mën a bone? Artistes yi nañu muus, yeewu, ñu bàyyi ñu ne seen ginnaaw di leen monter naan la defal nangam, defal nangam, defal nangam, waxal nangam, del génn di wax nangam. Déedéet, showbiz du noonu. Ñoom ndaar ñu ngi fi woon. Non, dañ doon def concurrence bu parce que ñun fi la ñu fekk boobu ay booy lañ, mais fi la ñu fekk. Lemzo Jamono tasul, ku nekk am foo jaar, ñu génn, kenn ku ne génn cassette mu def it.
Fallou ñeen nekk fi, Nder nekk fi, ah bari woon nañ. Su ma limee damay Salam Diallo, Amath Samb, lépp newoon ci biir Lemzo, Moussa Traoré, ñoom ñëpp si lañ bokkoon. Grand yëpp nekk fi, mu nekkoon affaire bu doy waar. Te Lemzo dafa nekkoon groupe boo xam ne moo ëppoon doole daanaka Sénégal, te yàqul dara, te kenn ku ne yaa ngi bay sa waar. Ba tey jii ñoom ñu ngi ànd di defante ay teraanga. Kon artiste nañ bàyyi xel loolu. Bu kenn wax sa morom lu ñaaw. Nit loo xool ci moom, boo ko ci moom, yaa mu ngi ci yow. Man de, wax dëgg Yàlla, ñaanuma Yàlla ci àdduna dund ci aar bi yëkkati sama kàddu di teg kenn lu ñaaw wala ma koy wax, xalaatuma ko sax, du ma ko def ndax dara jaralu ma ko, waaw.
Ci genre sortie yooyu noonu, ah, ndax yéen artistes yi, yéen ñëpp ay nawle ngeen, muy xale di mag, da ngeen war di demalante di seq lu baax, parce que yéenay mayante xaalis, rawatina seeni fans aussi tamit, loolu la ñuy xaar si yéen. Tout récemment am koo xam ne sa xarit la, sa rakk la tamit, mun nañu wax ne ci milieu bi la bokk, muy Wally, ak ki nga xam ne mooy Thiat Seck. Mu def benn sortie woon, ñu bëri jàpp ne Thiat dafa juum ci loolu, le fait mu wax ne dafa woy Wally, te Wally boobu ba tey yëkkatiwul téléphone am wax ko, rawatina mu wax ci oto ba ñu ne Thiat warutoon waxee nii, te pourtant Galas woy na fi Wally. Li mel noonu da nga ko dund wala?
Non, man du ma genre boobu. Man beneen façon nit laa. Man lu ma yëgul du ma ko def. Man lu ma yëgul si àdduna du ma ko def. Man bi may woy Wally Seck, ñoom ñëpp kenn woy ko. Xam nga lu taxoon ma woy Wally? Jàmbaaram ak gaynde gu mu doon gaynde, nekk jëree, nekk xale di ñafe ba am fu muy yóbbu musique sénégalaise. Ma gis loolu mu neex ma trop. Yàlla dogal may enregistré studio Papis Ndiaye. Man leen booy bi de dama ko bëgg ba dama am cofeel ci moom ak ni muy doxalee, faaw ma way ko. Lii moo waral sama way Wally. Te avant maa way Wally, Youssou Ndour laa njëkk a way. Bu leen ko fàtte, Youssou Ndour laa njëkk a way ba wax ci moom lépp. Dama jël benn morceau bu mu doon way, na nga jafandu, mooy kii, mooy morceau bi mooy càppacoli. Ma naan ko na nga jafandu te nga teey teey, jamono bi yaay daa wóora de ayo xale bi leen ni law la cat kaaru kaar ni bun la catu Youssou Ndour ni subaana ma. Loolu laa ko waxoon. Da nga xëy rek nekk ca dëgg dëgg doo seen morom, waaw ni ku la seet doo gañe di yaa di suma ndaanaan yu ayo. Loolu laa ko woyoon quoi. Ma reprendre même morceau way ko si bay tudd si 1996 la fi njëkk a indi nangam, indi nangam, indi ba indi fi, xam nga, indi fi Grammy Awards, indi fi honoris causa, docteur honoris causa. Loolu yëpp wax naa ko ci ay woyam te gisuma ko. Est-ce que dama mus taxaw fenn wax ko? Musuma ko gis mu recevoir ma wala ñu naan ay daf ma may nangam wala det. Loolu taxul woon ma way ko. Li nga war a am yaa koy utal sa bopp. Man nag du ma wax ne Caat warul wax loolu war a warul def nangam. Kenn ku nekk sa tolluwaay, mais bu doon man du ma ko def. Wally chaque jour dañuy gisante. Xam ndax dafa am cofeel ci man.
Moom woy nga ko woyoon, woy baa rëy nag. Lan nga ko waxoon ca woy ba sax? Lan nga ko waxoon ca woy ba?
Est-ce que woy bi moo taxoon? Dama dem naa ay soirée mu may may ay xaalis, damay ñëw mu may may ay 1 million kaw soirée. Te loolu boo lu jiitu loolu fekk na boobu woy bi ñëwagul. Dama ko ñëwoon Wally Ballago, Wally Papa Thione, Wally Yaay Kiné Diouf, Wally Cheikh Anta Ndiaye, Wally Amady Badiane, baytil ma jigéen mboor, Ali ma jigéen seen sekk ma jigéen mboor, kewe ay jëkk jaañ Wally gewal la. Ah lay lay lalaaw nga njambaak wali mata guy galis na yaay boy Wally waaw. Ah, foofu la jógee quoi.
Mu nekk lu naturel seen.
Naan baytil ma jigéen mboor, Ali ma jigéen seen sekk ma jigéen mboor, kewe ay jekki jaañ Wally gewal la. Mariasin may sa biige, may sa biige maara maar ajum naar ma dendoob ñar ka dama mi des lambaay njiino njiin faramareer nga Lati Joob déggen mbaay sab maam Joor Demba déggen mbaay Demba yi sa déggen mbaay daagu daagu déggen mbaay kura faaleek déggen. Lii laa ko waxoon quoi ci way wi. Xam nga lu naturel bu ñëwee si nit day ñëw naturellement, mun nañ wax loolu quoi. Man damay way naturellement, lu ma yëgul ci àdduna du ma ko def.
Waay, surtout c'est très important, yëg-yëg.
Waaw, Te Wally nag, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Si li ma xam si moom. Dina partager kaw chaîne am ak nit ñi, nga ñëw mu jox la nga woy la mu am ci alalam, dana ko bokk ak yow. Fu ngeen dajee dana la jox sa wàccuwaay. Dina mosuma daje ak Wally Seck ci télé laay waxee, ay xaritam ak ñëpp a ngi seetaan, musuma daje ak moom mu nekk ci biir otoom, toog ci biir otoom. Billaahi wal kitaabi, day génn ñëw jox ma loxo, kott ma, ne ma: "Grand frère, na nga def?" Yàlla xam na li may wax nii, man du ma man sax noonu laa mel de nature, du ma wax lu dul dëgg, du ma fen, du ma wax lu dul dëgg ci àdduna, dara jaralu ma ko, parce que musique bii rek jaralu ma may wax lu dul dëgg. Am na respect si man, amul tabaski buy jot te du ma woo ne ma: "Grand, kaay nga ñëw jël sa xar." Ma ñëw jël si ko. Waaye maa ko njëkk a tabaski. Am naa ay doom yu am, macha Allah, ay 20 et quelques années. Kon bi may tabaski boobu moom tabaski bu xam na ne am naa lu ma tabaski du dëgg. Kon bu may jox xar dafa baax rek. Pourtant Wally lu ma jëndalee xar noonu la ma Kéba jëndalee xar. Ren bii Kéba dama woo ma ñëw, mu yëkkati xar jox ma ko. Wallahi azim, billahi wal kitaabi, dama woo ma ñëw, mu ne ma: "Frère." Am dibitari Paco la ma woo ma ñëw, mu ne ma ma ñëw defe ne lu la may doy, ma yëkkati xaalis ne ma: "Demal nga jënd si xar." Yombul. Man artistes yi ñëpp a may defal teraanga parce que aw ma keeg kenn xar ma Yàlla te lu ci waay xew la maa koy tëgg. Loolu moo gën a garaaw, lu ci waay xew lu ci bëri maa koy tëgg. Day tombeek parfois sax dañ may woo fekk man am feneen fu may jouer, mais bu dul loolu lu ci waay xewle man ngay woo. Waaye parce que léegi rek laay dégganteeg Padros Mbaye, mu naan ma dafay xew, woo ma pour ma ñëw foofu. Donc maa ngi am lu ma war a def, mais damay dagg sama yitte dem fa foofu, doog a ñëwaat, doog a ñëw feneen. Waaye Médoune, man daal li may wax rek chaque jour, maa ngi nuyu sama jabar ji Jami Gueye, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ngay ñaameeg maar Faas Xaasim ak Seyna bu farata gi cawaan maar ñooñu seen maam yi diggante Mbaxis ak cawaan jàpp Mbamba Taal Dembay Biram mbir yi njiin ca Kumba Laddo Bamba do Ngoone Taal Isma maa wala Taal Galo maa wala Taal Matar maa wala Taal la Taal Koddu mbaaxee seen maam. Ñooñu fii lañ dëkk ci réew mi, doon ay ñeeño. Sëñ Bamba noonu ñeeño yi mooy ñu ñuy ñee ëllëg. Waaw, dañ leen di ñee. Gis nga nit boo amee sa cosaan ak sa culture ak sa aada, da nga koy fonk. Sénégal dafa am lu mu baaxoo. Sénégal teraanga rek lañ xam, waruñu ko soppi ay wax yu ñaaw ak waxante lu ñaaw. Oui, Sénégal réewu teraanga, ba tubaab bi sax dañ naan le pays de la teraanga, di ko wax nga koy dégg. Mais nañu dellu siwaat ci ginnaaw. Xoo non xool rek ay 2000, ay 2000 rek, jarul sax ñuy sori. Nañ xool diggante 2000 ba 2018, amuñu problème, saagante wuñu, xasante, waxante wuñu lu ñaaw. Bu ñu benn doomu aadama dugal ci loo xam ne ay politicien bi muy ku mun a doon, muy waykat beeg, muy man, muy sama morom, ku mun a nekk, kenn waruñu tax ñu wax loo xam ne waruñu ko wax wala ñu def ko. Waaw.
Way lan la la may wan, way lan la la xañ?
Li la woy may ak la la woy xañ.
Way moom, way moom, wax dëgg Yàlla, déjà xam nga ni mbir boo koy def te bëgg rek tax nga koy def, lu ci ëpp da nga ci am bànneex. Mais lim lay xañ tam bari na. Xañ bi mooy li nga mënoon def yëpp dootoo ko def. Te ñu bari ñu ngi lay mere te xamuñu lu tax ñu lay mere, ndax ay étiquette bi nga am. Moom ñëwatul su ñun, seetuñu, deful nangam, xañ na la déjà sa ay yu bari parce que li nga mënoon mënatoo ko. Beneen bi xañ-xañ bi tamit mooy li ñuy foog ne da nga ko am ci lu bari te amoo loolu ñuy wax. Waaw, noo xam nga nit moo lëndam ci génn télé ñaar yoon, ñetti yoon, ñu dëpp la caméra yi nga wax pour ñoom jeexaloo dara. Te li ci ginnaaw aar tey bu Youssou Ndour tëggee le 1er janvier exemple, mu tëgg soirée ba pare, ñu ne ay waay moom li mu jaay si billet ay nangam. Waaw, Youssou Ndour lan la frais? Lan la frais ba egg si foofu? Lan la defoon? Lan la kii woon? Lan la, et cetera, et cetera. Lan la def? Sono bi rek day dem ay 50 et quelques millions ak bâche bi. Xam nañ ci événement la ñuy yëngu.
Xam nañ événement yi dafa metti. Léegi nag loolu yëpp dafay daje. Koo ne aw ma, mu ne du ko gëm. Waykat dafay sonn parce que day dem ba ku mu yaakaar sax bu la laajee nga ne ko am nga xaalis. Loolu mooy xañ bi. Mais may moom may nañu expérience benn, may nañu gën nañu may xam-xam, ñu gën a xam. Tax nañu découvrir tamit dëkk yu ñu mësul dem ci àdduna, ñu dem fa. May nañu aussi opportunité fu ñu bëgg a dugg ci àdduna, ñu dugg fa. Ndax sa image. Kon way bari na lu ñu may. May nañu tamit lu ñuy suturloo ba lu ñu soxla mu faju.
Macha Allah, macha Allah. Galas, yaa ngi wax lu am solo ci wàllu aar, lim la may ak lim la xañ, mais mos nga woy toog ci programme, sa xol fees, nga tuur rongañ?
Loolu Cheikh Rafa rek moo ma ko def. Dama jël morceau di ko way.
Galas, ñoo la koy ñaan ji koy Baye Fall bee génn, mais c'est normal. Lu fees ci xol génn, ndax fi ngay waxee xam nañ ko, ndeysaan. Ndax woy gën a woyoon Cheikh Fall moo fees sa xol.
Loolu Cheikh rek moo ma koy def. À part loolu moom mënu ma way ba mu tax may jooy. Waaw, ndax bëgg gu ma ko bëgg.
Waaw. Doon taalibeem waaye bëgg gi aussi.
Lool, man Cheikh Rafa rek laay topp.
Loo waxoon si ku tedd ki?
Non, Cheikh Rafa mooy daj dëpp gi. Soo yàkkamtee ba génn ko, génn nga tool bi, mooy digg wi. Xam nga nit ñi des fois damay dégg ñu naan ko Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe Ngoone Dieye, mais Cheikh Rafal Amadou Rokhaya Fall la baayam tudd. Soxna Seyna bu Njaay mii ndeyam njare la dëkk, njare njare la. Ma njaate Fatim Mbaay, ma njaate Ndumbeeg Mbere, ma njaari Borso Njaay, Borso bu maa bu Ndeena Njaay mooy yaay maam Sewru Fall. Si Ibrahima Faalaay may sa biige Kumba Faal, Amadou Fall Sayer Njaay, Biram Njabe nga càngaay joojo Koddu Faali Njaay, maam Farba Yaasin Daawur mi ci mbul ko koy maam Sewru Fall. Bu ma yëngal waaye.
Xool fees na, xool fees na. Galas, kontaan nañ. Léegi nag ñu ngi waajal lu rëy te fii lañ nekk, muy ci digg ñàkk tàng bi, comme booy ñaatali ñu koy waxee, direction Sorano ak ca.
Maa ngi dugg foofu léegi. Kii dañ koo bàkk ne moom mooy roi wu jàkkaarloo.
Jàkkaarloo si, waaw. Loolu Alaaji Medoune, jërëjëf. Loolu dama ko fàtte parce que même bu ci TikTok bi dañ ñaan woo leen Galas. Jàkkaarloo yu mag yi nu muy mag mag mag, dañ ñaan woo leen Galas, donte am na ay woykat ñu fi ne, say doom, say rakk, mais jàkkaarloo moom yaa ci toog.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Xam nga tey mbir boo koy liggéey, ndax mun naa wax Sénégal Malle Mbaye moo fi njëkk a tëgg jàkkaarloo. Après man Malle moo njëkk def jàkkaarloo, teg kora, xalam ak ay sabar. Mi ngi fi, mi ngi def ay jàkkaarloo, mi ngi way ay affaire am. Xam nga jamono bu ne rek ak li ciy xew. Léegi boo gisee nit ñi di la wax ne la jàkkaarloo, parce que Sénégal kenn ku ci nekk ci dëkk bi am na foo dëkk, kenn ku ci nekk am na foo bokk. Man fexe naa di fexe di fexe ba képp ku may woy, boo ne ma diw laa tudd, ma wax la fi nga dëkk.
Waaw, parce que yow da nga xam cosaan, man loolu dafa ma jaaxal, Galas.
Parce que dama fay jaral rek. Doomu aadama dafay jar, daf koy jaral mu def, mu jóg dox ndax loolu. Xam nga tey bu ma bëggoon jëw di woy Medoune Diouf, ma bëgg ko xam, dama koy laaj fan la dëkk. Su ko xamul moom, ma laaj ko mbokkam. Mais temps bi booy war a def buñ jotee avance su kii leen di wayloo pour dem ci kër googu laajte fa, woo bàjjanam laaj ko, bind ko. Ah, léegi bu la ñëpp waxee seen maam, bu yàggee nga xam maamu ñëpp. Est-ce que dégg nga fi ma waxee? Bu la ñëpp waxee seen maam, bu yàggee nga xam maamu ñëpp. Te Sénégal soo wàññee 10 familles, ñëpp a bokk. Koo way da ngay dugg ci keneen. Tey boo duggee Kajoor, ñi sant Fall ñëpp a bokk. Gis nga Kajoor nu mu toll, ñi sant Fall ñëpp a bokk. Nga dugg Waalo, ñi sant Mbodj ñëpp a bokk.
Bu ma ne la woon pind ba ca Kalum, loo may wax?
Pene ba ca Kalam Fall. Waaw, ñooñu xam nga ñooñu ay sëtu dammel lan, ay sàkko du Samba ak Fatma ak Maxuree Jaak Joor. Juróomi li ngeen doon saa xawaree seen baay Maxuree ja Biram Fatma seen maam moo rëkk dënd yi taal jàngu yi. Dama lay wax ne la histoire boo gis dafa am. Tey Kajoor dafa am, Bawol am, Siin am, Saalum am, Gànnaar am, Waalo am, Gànjool am. Lii moo waaw, bu am nga siin tey siin boo xoolee bu des fois ni nga dégg nit ñi ne la Buur Sine Coumba Ndoffène. Waa xam nga Buur Sine Coumba Ndoffène daa gën a siiw ndax moom dafa seere woon Serigne Touba. Mais Buur Sine yi dañoo bari. Buur Sine yi, Siin mooy royaume ba, buur ba fay falu mooy Buur Sine. Léegi buur bu fa ne Buur Sine ngay tudd. Léegi Buur Sine mi tombé ak jamono Serigne Touba nekk doon doomi Coumba Ndoffène Diouf moo waral ñu naan Buur Sine Coumba Ndoffène. Mais am na Buur Sine Fandeb, am na Buur Sine Maye Coor, am na Buur Sine Maysa Waali Jonn. Bari na, mën nga lim Buur Sine, Buur Sine, Buur Sine, Buur Sine, Buur Sine yu bari. Léegi nit ñi nag loolu lañ desee comprendre. Issa Dieye dafa jóge Tuube Dieye ñu may ko mbar géej kuli mbaaba mu taawloo ci jogomaay ma sëri Issa Dieye mi daan lakk dëkk jàmbur yi. Yaasin Issa jógee walal de ñu may ko Amari Joor way na mu taawloo ci Yugo Faal Yaasin Issa mu jur ñi sant Jeng ñëpp. Waaw, Ngoone Dieye jóge Tuube Dieye ñu may ko may sa tenn mu am ci la sukaa may sa tenn Joor. La sukaa bi moo jur Ngoone Latir mu jur la Joor. Xam nga Joor lu ko waral? Juróomi lingeer la ñu woon, ñëpp tànn ba mu des moom. Mun leen du ma tànn ndax ki ma waroon tànn tànn ngeen ko, moo waral ñu naan ko Lat Joor. Joor yi loolu moo ko waral. Joor moom tànnul kenn, daf ne ki ma waroon tànn tànn ngeen ko te bëgguma cee wax kenn ne kii yaa tànn sama bos. Waaw, ndax danoo yàgg seen kër bàyyi sëyuñu, ndax ay lingeer lañ, kenn ñemewu leen woon a takk.
Waaw, lingeer moom kenn du ko.
Waaw, moo tax ñu naan Lat Joor, Joor yàlla, Joor maye, Joor mu neex maaw, Aysata, Kodou Samba, Fatma ak Joor. Juróomi lingeer yooyu ñuy dégg, Joor moomu nag moo waral ñuy dàkkantale Lat Joor. Joor Lat Joor dafa bari woon ay joor moom. Dafa am Joor dikkee, Joor yàlla, Joor maye ak Joor mu neex maaw, muy ñeenti joor. Moo tax ñu doon ko wax Lat Joor. Joor mu naan kor joor ak joor càmmiñul lingeer. Di dégg nga wax bi? Dafa jël Demba Siré Maajoor Njaay mu fal ko Njaambur, way na ndeele kuma mu fal ko Mbirwaar, saa gujo ko jondoom Njaay mu fal ko Saas ci laa Jambor la diggéen sam mu fal ko Bangaaj, ci ngoone mu fal ko Xandang, Biram ko Nume mu fal ko Tëng, Calaw mu fal ko Ngay, Bar sukka mu fal ko Bar Jàll fal baja gàtteeñ jaraafi xewul. Lat Joor moo séddale Kajoor ak Bawol.
Waaw, Galas, cosaan feeñ na de. Galas, émission bi mbaa duñ ko mujj def cosaan.
Mais garaawul, xam nga boo déggee ma ci sànni waale loolu, dama bëgg rek mun naa wax xale yi ak mag ñi ñëpp, xale yi ak mag ñi ñëpp nañu dem jàngi lan mooy seen cosaan, parce que ñun tudduñu Merlin, tudduñu Pyrotos, ñun ay sénégalais lañu, dañu am culture. Loolu lañ fi am. Maba Jaxu, Alburi, Damel Samba Yaaye Fall, xam nga Jéeri Joor Ndeela muy dernier Jéeri Joor Ndeela rek. Xale yi boo leen ko laajee, pourtant mooy dernier descendant ci maam yi.
Moo daje woon ak Satan.
Waaw, moo Jéeri Joor Ndeela moom mooy doomi Debo Sukka, moom ay stak Issa Dieye moo jamoon commandant Satan. Waaw, Jéeri Joor Ndeela ñetti bàmmeel la am. Dañ ko fetal mu daanu mbulyaama, ñu jël yaram mi ñu suul ko ba pare ba woon ko ginnaaw, tubaab bi dëppaat ñëw sulli ko, ne leen wóorul, africain dafa bëri giri giri, ñu jël ko décapité ko, duñ ko daggee nag, jël bopp bi yóbbu tugal, jël yaram mi suul Thiès yi ñu suul ko mbulyaama. Mooy borom ñetti bàmmeeli jéeri yi ngay dégg. Waaw, Jéeri Joor Ndeela moom Debba Sukka, moom ay stak Issa Dieye, moom tubaab bi da ko mu ñëw mu ne ko bàyyil jaay, mu ne ko munumaa gor, munumaa yett, munumaa liggéey, sama maam li ma fi bàyyi rek laa xam, jaay jaam rek laa xam. Mu ne ko boo ko jaayatee daañu daje. Ci lañ yónnee ma Abdoulo, ñu yóbbu seeti ma Abdoulo mi kala woon sëñ kalaame woon sëñ Tuubaa ak borom Ndar, moo yóbbu moo woowi jéeri moom it. Bañ leen demee ñu ngi leen fekk ca siyaani ngaabu yooyu ñuy wëgg seen fas yi. Waaw, fa la ñu woowee jéeri mu ñëw. Bi muy dem mu naan caaka sama fas wi rek laay moo may gunge. Moo dëgg ba olof yi naan boo déggee ndaxum caaka, ndaxum damel caakaa ngi ci. Waaw.
Galas, lan moo waral ñi nga xam ne ñooy def cosaan di wax Siin ak Saalum benn la?
Waaw, mais Siin ak Saalum benn la, ñooy sëy. Ñooy sëy di. Waa léegi doomi Buur Siin yi ñooy sëy kër Maba Jaxu. Doomi Maba Jaxu yi di sëy kër Buur Siin. Te pourtant buñ ne ci histoire Maba Jaxu Buur Siin a ko rey.
Maa ngi dégg dëgg de.
Ah, yi tamit Dama lay wax benn affaire pour nga comprendre. Tey bu émission bi yaatu woon dëgg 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 dëgg, ma wax la 1440 la.
Foofu Ngalik la, yaa ngi Ngalik.
Maa ngi Ngalik xuma. 1440 la. Ngalik boo ko waral dafa def ne Ngalik naa, Galik naa fii, moo waral turu Ngalik. Bi mu ñëwee dafa nekkoon koo xamante ni dafa àndoon ak Busura Jaane, ñaaki maabo ak ñi sant Sare. Waaw, bi mu àndeek ñoom dana leen mënuma ànd ak ay nit ñuy xiif, dama bëgg ñu ngeen ñu waxtaan, ñu fasante kóllëre. Li may wax nag, kenn bañ cee def loo xam ne waroo ko def. Ñu ne nu ñuy def? Mu ne dama am xar moo xamante ni dama bëgg saa buñ ko rayee ma dagaan ci Yàlla sunu borom, ñu dajale xar yi, ñu dajale yax yëpp, buñ ñu waxee sunu borom mu mayaat ñu mu nekkaat am xar. Maa gànna biraan xuma amoon na barke boobu. Ñu rey xar mi suba, ñu xëy rey ko 2 heures ci bëccëg, jël yax yi dajale ko, dagaan Yàlla sunu borom, bu ñu demaatee xar mi toppaat seen ginnaaw. Kooku Sëriñ Tuubaa daa toog Mbàkke, leerug maa gànna biraan gi di ko dugg ci xabro boo ñu ko tëral. Maam Alaaji Maalik toog Tiwaawan, toog Njarnde, leerug maa gànna biraan di ko dugg. Ñoom ñaar ñu ngi daje ci xabru maa gànna biraan. Tar Sëñ Tuubaa yëkkati benn xisda, xisda boobu balaa moo jeex mu ne maam Maodo jàngal fii, mu ne ko Bamba jàngal lii, ñuy jàng ñoom ñaar seen daje ba ñoom ñaar. Xam nga lu waral ñu daje? Kenn ku ci ne da ngaa toog fa nga toog di yëg leerug maa gànna biraan xuma gi. Mu jekki-jekki maam Maodo ne ko tànk yaa ngi nii, Sëñ Tuubaa ne ko bopp baa ngi nii, fii la féete. Loolu moo wan waa Ngalik seen xabru maam fan la féete, te 1440 la, ñoom bokkuñu ay jamono. Pour wax la ne la kon Sénégal yàgg na am wàlliw. Léegi Bamba sikul, Maodo sikul, ku leen di sikkal yaa sik. Ñu bàyyi saagante ak waxante lu ñaaw li. Amadou Farimata ak Cerno Farimata ak Demba Farimata ñoo bokk ndey ak baay. Maam Maaram Mbàkke leen jur. Maam Maaram Mbàkke moo jur maam Ballaay sa buri, mu jur maam Mor Anta Sali. Maam Maaram Mbàkke moo jur maam Ousmane Sy, mu jur maam Alaaji Malick. Seen bàyyi kii ak yaayi kii ñoo bokk ndey ak baay. Ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañ. Ñu wëlbatiku Mati Mbàkke jur Ngañ Ñang, mu jur Sofiyatu Ñang, mu jur moom Abdou Aziz. Sénégal dama lay wax lu garaaw nii. Léegi tey jii boo xoolee Kajoor ak Bawol, Siin Saalum bi ngay wax, maam Baye Niass mi ngay def, mi ngay dégg Pende Wejji, Ngoone Wejji, ñaari jigéen ñi la sukaabe takke woon fële. Pende Wejji ak Ngoone Wejji, Wejji si laa leen jur, moom Dawas Jilees Jay la Ñas, moom ay stak isi ji Wejji Silla ak Dawas Jilees Jay la Ñas. Xoolal Samba Corofal, Samba Jay la Ñas, Jay la Ñas, Wejji si laa ko jur. Ten Pende Wejji, Ngoone Wejji ñoo bokk ndey ak baay. Ñaari jigéen la sukaabe ñoo ñu woon seel, ñoo bokk ndey ak baay, ndax 12 jabar yi mu amoon yëpp ñoo bokk juróom-benni goro la ci am.
Galas, lii dañ koy yaatal. Lii Médoune dañ koy yaatal comme dañuy waajal lu rëy. Lii xalam bi day ñëw. Galas, lii dama la ko ñaan, dañ ko def spécial ndax Sénégal fu ne nii ñëppay wax ne dañu bëgg di waxtaanee cosaan, te cosaan gi ñun dañ ciy dox, dañ koy waajal. Dañ koy waajal.
Loo jàngul doo ko tari, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Mais dama bëgg ñu sàmm ngar mi gi ak jomb jomb yi amoon Sénégal ci réew mi, li nga xam ne moo fi amoon. Ngar mi gi ak jomb jomb yi. Buur du waru mol, du waru wajan, du aw ci aw ñal la. Dégg nga, dama ne buur du waru mol, du waru wajan, du aw ciw ñal, ci xàll wu mag lay jaar. Waaw. Te kenn ku ne war ngaa doon sa buuru bopp ci boo goree. Sëñ Cheikh Mbacke genn fan ba ñëwee ne ko diw dafa jaay ngorom, dane ku dane amu ko woon ngor, ku ko am doo ko jaay. Waaye nag comme émission bi leneen moo ñu taxoon jóg sax, moo tax ñu ñëw di kii tey. Boo xoolee dañu am ci événement bu mag bu ñu jëm, ànd ceeg waa MB Production, muy le 30 décembre fële ca Théâtre national Daniel Sorano, muy quatrième édition. Ñu yàgg fa dem, yàgg fa def ay bis. Ñu fay woo nag bépp soppee Galas ak foo mun a nekk, di woo surtout nag suñu village natal, waa Khombole. Plus par man Khombole laa dëkk. Khombole laa dëkk, ñëpp fa lañ dëkk, ñun ñëpp ñoo bokk maam. Daba Sey, Pape Diagne, ñun ñëpp Khombole lañ dëkk. Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, Baba Mbenk, Bu Pikine Khombole la dëkk.
Faramaareen bi sax boor boobu la.
Ñun ñëpp Khombole lañ dëkk. Da nga naan Waali, ñun bu ñu nekkee ay kii ba dañu nekk ay mbokk. Assane Ndiaye ki jur papam ak jur sama yaay ñu bokk ndey ak baay.
Lan?
Mbokk feeñ.
Assane Ndiaye benn ki jur papam ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Binta Ndoy ñang la maamam tudd bi jur baayam. Biram ñang la suma maam tudd bi jur suma yaay. Sama yaay moom lañ tuddee maamu Assane Ndiaye. Nogoy Jeng ak Nogoy Ngom ñoo bokk ndey te bokkuñu baay. Nogoy Jeng moo jur Assane Ndiaye, Nogoy Ngom moo. Waaw, suñu ay Ama Sène suñu jarbaat la, ñun ay sëtu Samba Xoyaan lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk mbuubaan. Xarum law ba Ndeere Caam boobu ngay dégg, ñun ñoo ko bokk. Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fërek maa jigéen ñoo bokk. Assane Mbuub suñu nijaay la. Assane Mbuub tamit suñu kër yi ñoo jëlloo Khombole. Sagar Ñang ak Biram Ñang mu jur suma ak suma yaay ñoo bokk papa encore. Benn famille lañ. Nday Muur Fay mooy yaa maa ko du fay ko jur. Ñun ñoo bokk dëkk, ñun ñëpp ñoo bokk même famille. Maanaam géwél yi dëkk Khombole yëpp, mbuubeen, mbaayeen, fayeen, ñingeen, ngomeen, ñëpp a bokk. Te Khombole dëkku cosaan la boo xam ne nii tey jii Coon Sekk fa la yaayam jóge, muy meer na koy ngom. Antoine Diome mii rek ñoo bokk même famille lañ. Biram Sawru Ndeera Ndiaye ñoo bokk, fa la dëkk. Suñu mbokk géwél la. Khombole dafa yaatu. Même booy yi waykat yi ay Tarba Mbaay yëpp seen yaay seen maam fa la dëkk. Abdou Galas moom waalo mo ñoo bokk ndey ak baay.
Galas, la 30 bi ñu waajal nag bés bu mag a mag a mag. Ah, comme wax naa ko léegi, Sénégal ñu ngi koy waajal ndax événement wu Galas événement wu Sénégal mu nekk quatrième édition nga koy def Sorano, te ñëpp ràññee nañ ne Galas événement am culture da ciy feeñ. Dañuy gis xalam bi, dañuy gis lépp loo xam ne dafa bokk ci culture Sénégal. Waaye tamit waa ñaari tali ñu ngi koy wàcc.
Dañuy wax rek ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu sant santaat di gërëmaat ñi ñuy seetaan ñëpp, ndax bis boobu impro daf koy def direct, ndax moom dafa nekk moom ak ñun ak moom. Du tey moo ñu boole, du site internet moo ñu boole. Yàgg nañu xamante depuis ca làmb ja, depuis ay détails yu yàgg. Mu nekk nit ku gore. Médoune mi moom fii nekk nit ku laabiir, ku dal, ku dara yóbbul fitam. Man xam naa ko parce que man mënu ma def ak ku dëgguwul. Waaw, ndax man du ma wax, du ma tooñ, mais dama pànk noonu. Yàlla noonu la ma bindee, mënu ma si dara. Maa ngi woo waa àdduna yëpp, di woo waa Sénégal, di woo surtout waa commune de Biscuiterie, muy ñaar tali, benn tali, waagu ñaay, asalem 1 ba 6. Di woo waa Grand Dakar bu baax a baax, waa Sicap, bàyyiwuma Sicap yëpp, Sicap 1 ba 6, Colobane, samay fans rek ñoo fa nekk. Man mun naa wax ne tey Grand Yoff, xaar Yàlla dama ak Grand Médine yëpp dafa am ay soppe. Médina bi dama fa bëri ay soppe. Gueule Tapée maa ngi leen di woo bu baax a baax si sama bis bi. Di woo suñu frère tamit Messi Cheikh Tidiane Ba, maa ngi koy woo, di ko woo. Di woo sama xarit Lamine Gueye, di woo Lamine Gueye borom Khombole, Lamine Gueye naaru Baye Mboy Gueye ak Ajaratu Mbenn Fall Seeri Musu Kone. Lamine mooy transitaire bu mag bi ci Sénégal, nekk homme politique, bokk APR, teg ci nekk nit ku baax. Di woo aussi Ones Boy, le maire de Khombole, maa ngi koy woo, di ko woo si guddi gi. Di woo Ones, le maire de Khombole, maa ngi koy woo moom tamit, ne ko ne guddi gi sunu guddi la, seen guddi la yéen ñëpp, parce que doomu Khombole. Ñaaram suma sœur la. Barki demb bu sama clip bi génnee moo ko njëkk a estati. Nit ku baax la, maa ngi koy woo moom si guddi gi. Képp kuy doomu Khombole, ñoom Ablaye Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo Demba Ngoy si bi sama frère, maa ngi koy woo. Di woo nag waa Ndakaaru, su ma limee damay juum, li ñuy woo xajul ci képp koo xam ne nii dégg nga sama kàddu gi rek te jàpp ci yow, xam nga maa ngi lay woo ci sama bis bi, di la woo bu baax a baax a baax gars yi.
Ticket yi bu disponible incha Allah, nan la ñuy def ba ku ko soxla rek?
Waaw, ticket yi disponible na. Xam naa après dinañ joxe numéro bi. Am na numéro boo xam ne ku si woote 927 02 07. Waaw, 9 77 927 02 07. Numéro boobu ku ma soxla da ngay jot. Waaw, boo ma soxlaa, boo wootee numéro boobu da ngay jot.
Waaw, moom ak numéro bi 77 440 54 40, waaw.
Te yaa ngi woo tamit sa rakk yëpp yi nga xam ne ñoo nekk fii Biscuiterie ñaari tali, seen rakk artiste lu ci mel ni
Moom seen bis la. Gars yi nii maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo Ousmane Bongo, sama doom, kooku sama doom la. Kooku sama doom la, maak papaam ñoo doon ànd, sama doom la. Di woo Tarba Mbaye, suñu rakk, suñu jarbaat, suñu xarit. Di woo Abdou Galas, sama rakk. Di woo Ahmed Grégoire, sama gars yi. Mboolem képp kuy artiste nekk si NGB bi, maa ngi lay woo. Ngouda Ndiaye sama xarit, Ngouda Ndiaye, Ngouda Ndiaye moom sama xarit la, maa ngi koy woo bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp daal, di woo artistes yëpp yi nekk fii ak yeneen artistes yi nga xam ne nekkuñu fii. Guddi la, guddi la boo xam ne nii aussi di ñoom Ibro Naajo, suma booy Sidi Diop, maa leen di woo. Di si woo Pape Diouf, suñu frère, moom tamit dëkk ci gox bi, fii la juddoo. Waaw, fii la juddoo, fii si koñu Bagaar. Moom tam ñu ngi koy woo, di woo Waly Balago, di woo ñëpp, képp koo xamante ni Sekk nga ak Galas jàmm. Man yaakaar naa ñëpp laa sekkal jàmm. Képp koo Sekk ak Galas jàmm rek, maa ngi lay woo si bis bi. Di si jiital nag sama artistes yi dëkk fii di yow Medoune. Balaa ñuy jeexal émission bi, dafa am koo xam ne nii dañu dëkk ak moom, muy le maire de la commune de Biscuiterie, muy Mohamed Djibril Wade, nekk ku baax koo xam ne nii lu ñuy def dugal na si loxoom. Moom tamit ñu ngi koy talal loxo, di ko woo si guddi gi. Di woo suñu mama Ajaratu Ndey Sali Diop Dieng, di woo comité supporter ñaari tali bi yëpp, Medoune Diop jiite ko, ñu ngi koy woo. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi rek, ñu ngi lay talal loxo ci guddi gi le 30 décembre.
Galas, ñu ngi lay sant di la gërëm. Émission bi neexoon na. Lan ngay tàggatoo nag?
Ndaje bu neexee day tas, su naqaree Medoune ñun la war a doon. Bur Siin Kumba Ndoofeen mooy sa maam, buri siin buri njilaan buri bar siin maam Banda Mbayaan Juuf, satu bur siin baa ngi ni seeri jami gey fi fara cegi cawaat maar gey njameg maar xaasim ak seyna bo wax leen Papa Abdou Boy garmi la.
Acca, mu ngi noonu, ami internet MPROD TV, c'était Glace. Gis ngeen muy waajal nag le 30 ak jàmm, incha Allah, foofee ci li nga xam ne moo nekk Sorano, mu nekk quatrième édition. Ah, woo na nag Sénégal, woo na Dakar, woo na waa Grand Dakar, woo waa ñaari tali, woo commune Biscuiterie bi yëpp. Donc nañ ko waajal bu baax a baax. Di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, ami internet MPROD TV.